La ilaha illallah, la ilaha illallah.
جاوبت بالفرقان ربي المعين ملأت ناسي وساسة العين.
Waa kër Khadim Diagne et Fils, waa kër Khadim Diagne et Fils di jaay bépp matériel de cuisine professionnel haut de gamme. Loo soxla ci lu jëm ci wàllug waañ, demal seeti waa kër Khadim Diagne et Fils, di ay ndaw yu sawar di yëngu ci jaay lépp lu jëm ci wàllug waañ, di matériel de cuisine professionnel haut de gamme, lu jëm ci wàllu kuddu, paaka, fourchette ak yeneen jumtuwaay yu méngook jamono. Ku dem kër Khadim Diagne et Fils ca marché Sandaga, di nga fa fekk jumtuwaay yu jëm ci wàllu table, ay matériel électronique lu ci mel ni micro-ondes, ay mixeur de jus, ay mixeur de légumes, ba ci ay fer à passer électronique. Xoolal ma verre de boisson yi, marque boo bëgg, ay coups de verre français. Am na it ay service de table ci dimension boo leen bëgg. Am na tamit ay assiette de table, moo xam carré, rectangle, ovale, ba ci ay support de porcelaine. Am na it yeneen article, moo xam ci wàllu matière plastique wala aluminium, di ay baraada yu yanj, ay glacière, ba ci mouchoir à jeter, mouchoir à couleur, couleur boo bëgg, demal kër Khadim Diagne et Fils. Am na it ay thermos yu inox, li ko tàmbalee 1 litre ba 16 litres. Am fa ay marmite, ay bool, lu jigéen di soxlawoo, demal kër Khadim Diagne et Fils, da nga ko fa fekk ci qualité boo bëgg. Am na it ay poêle, ay plateau inox de toute dimension. Yéen ñiy jaayaat en gros, yéen ñiy détaillé, soxna yi bëgg a defar seen waañ, ay glacières yu mucc ayib ci ay marques yu baax. Mbokk yi, daw leen seeti waa kër Khadim Diagne et Fils. Ñu ngi ca Dakar, rue 70 Abdoul Karim Bourgi. Seen numéro de téléphone di 33 822 73 11 wala 77 559 98 20, wala nga woo leen ci 76 345 61 61. Seen adresse email diagne50@yahoo.fr. Ak waa kër Khadim Diagne et Fils, loo soxla ci matériel de ménage di nga ko fa fekk.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk ñuy topp ci seen site internet Jazboul Mouride ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar. Gannaaw bu nuyoo ziar Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi Serigne Touba Cheikhul Khadim, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax a baax te dolli ko wér ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb leneen tañ fekk lépp. Waaye ñaanal ko bu baax sunu jàmbaar ji di Serigne Cheikh Jëmm mi sunu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax a baax te wéral ko ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb leneen tañ fekk ko. Di ziar baax mboolem sëti Serigne Touba yépp nag, ak mboolem seexi Serigne Touba yépp, ak mboolem taalibe yépp, di ñaan sunu borom mu dool leen a kàttanal te wéral leen ba seeni naal yépp mu ñu yeggale ko. Di ziar bu baax a baax a baax a baax tam mboolem mbokk yi nga xam ne dañuy topp saa su nekk ci seen site internet bi di Jazboul Mouride, ci jotaay bu am solo bii di jotaayu mag ñi, ñu dippe ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, nga xam ne ci la ñu fas yéenee waxtaan mag ñi nga xam ne moo leen yar ci loxol boppam ak mboolem ñi àndoon ak moom ci liggéey bu tedd bii mu doon liggéeyal ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax ne nag ngeen di wéy di abonné ci site bi, ndax di ngeen ci mën a gindiku, di ngeen ci mën a jànge lu baree baree bari ci xam mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ndax mag ñi xam leen dafa am solo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Te itam kon dafay mel ne mag ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom it ñooy sunuy bàyyi ci yoonu murit, ci yoon wi, ndax ñooñu mag ba pare itam di sunuy jëwrin, di sunuy kilifa, jàngal nu lu baree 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 bari ci dundu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ci loo xam ne jëflante nañ ko ak moom. Tey ji de xam ngeen ne ñu ngi ci weeru safar nag, ci weeru màgg wi nga xam ne weer la woo xam ne ku tedd kii sunu yaakaar Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ci génnoon liggéeyee boroomam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy mission boo xamante ne bii ku tedd ki Serigne Touba wax na ne li ko taxoon a jóg bu du woon a sàmm farata Yàlla ak duna sunna Seydina Muhammad, du fanaan ci àddina génn guddi. Waaye xam ngeen ne keroog bi muy jógee Mbàkke Bari Jolof, Di dem ci tukki bi, tubaab yi convoqué ko Ndar ngir li nga xam ne doon na ko woote, te mooy lislaam di diine, te mu wéetoon ci lool nag. Wéetoon ci mooy Sëñ Tuubaa da koo fésal ba àdduna bépp xam ko. Donte nag xëy na ñàkkul ñoo xam ne sax doon nañ ko woote, waaye nag fésal gi moom ci ku tedd ki lañ ko xamee woon. Ndax Baye Ibrahima Thiam wax na ne ki dem li tax mu dem moo ko wax, waaye ki fi desit li ko fi bàyyi moo ko wax. Kon la tax ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim dem, damay wax saa su nekk ci ne keroog bi muy dem ci géej gi, borom Touba xam na ne tubaab yii ay pexe lañ nal ci moom, waaye dafa woon sun borom na ko téel ma sama ruu ba ma faatu, sama bët lu mu tegu sama fit àttan na ko. 8 at yu manqué 3 weer yi nga xam ne ku tedd ki def na ko ci géej gi, kenn musta gis ci àddina fu ñu bind wala kenn ku nettali ne Sëñ Touba soxlaal na tubaab bi dara. Waxoon na ko na ko say bokk ngi ànd ak yow, dinaa fi bàyyi samay bokk ànd ak yow. 8 at yu manqué 3 weer, du ma ne la kañ lay dëpp, du ma ne la foo ma jëmee, loo ma sant ma de bañ, lu ma Yàlla sant ma def ko, waxtu jot naa ko julli, du ma lekk ci li ngay lekk, du ma naan ci li ngay naan, du ma yóbbaale ak lekk. Loolu la Sëñ Tuubaa doxee ak tubaab bi ba dellusiwaat, soxlaalu ko dara. Ba mu ñëwee it la mu taxaw wax mooy jéggal naa ñëpp. Kon kii moo gore, moo tax kooku nag jàmbaar jii nga xam ne mooy borom jotaay bi di maam Cheikh Ibrahima Fall ak mag ñi ko toppoon. Ku ne xam na ne tukkib Sëñ Tuubaa bi Cheikh Ibrahima Fall da cee feeñ feeñ koo xam ne dafa mat a waxtaane ba àddina bépp xam ko. Benn mooy maam Cheikh Ibrahima Fall moo gunge sëriñ bi, loolu histoire nettali na ko. Keroog bi Sëñ Tuubaa yi dem fii ci Ndakaaru, ki mujj a waxal mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, moo ko gunge fii bàyyi ko Ndar ba sëñ bi embarqué. Ba mu ko xasee gunge ba mu demit, Cheikh Ibrahima Fall deñut saa su nekk ci di dox ak gëstu ci mbiri sëriñ bi ci diggante bi sëriñ bi nekkee Gabon. Loolu tax na sax ba danaa ci nettali tuuti rek, ndax xam naa waxtaan wi tey dama ko bëgg a jël rek ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ni ñuy waajale màggal, ndax comme mag ñi la ñuy waxtaane te yegsi nañ ci wàccaayu màggal, ndax talaata bii di ñëw incha Allah bi ci topp mooy doon bisu màggalu Tuubaa. Kon nag ñu ngi ci biir safar gi, ñu war a waxtaane naka la njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di waajale màggal. Waaye balaa boobu it ma wax leen sunu waajooju di maam Cheikh Ibrahima Fall ban taxawaay la amoon ci tukki sëñ bi, ndax tukki bi la ñuy màggal. Sëñ Moussa Ka nee na bu du woon ak demam gi kon wolof nasaraan te kon billahi ñëpp dem niiraan yi. Kon li ñu xettali noonu, li tax nu am ndam, li tax nuy bàkku, li tax nuy noos, ku tedd ki moo nu ko liggéeyal ti Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim. Waaye jàmbaaram ji di maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne amul jenn yitte ci àddina lu may joxoñu sëriñ bi. Keroog ba ku tedd ki dem, ndax nañ bàyyi xel ne Cheikh Ibrahima jiitu sëñ bi Ndar, def na fa diir, ku baax ki door a ñëw. Ba muy génnaat di demit fa la ko bàyyi. La ca sëñ Tuubaa jublu woon it mooy damay wax saa su nekk ne Cheikh Ibrahima Fall marketingu sëriñ bi la, marketingam la. Maanaam ci misaal mooy booy jaay sa marchandise te bëgg la ngay jaay jar, da ngay dem ci mbedd ma am mbooloo wala marché ba nga taf fa say tableau publicité li ngay jaay. Cheikh Ibra Fall mooy murit bi sëñ Tuubaa njëkk a defar ba mu mel na mu gën na ko gënal, mu yebal ko Ndar, cëppel ko ci biir njaxasu nit ñooñu nga xam ne ñi ngi fa woon di ay kilifa, di ay gouverneur, di ay tubaab. Sunu borom dogal itam Cheikh Ibra dox Ndar lu yaatu, ku tedd ki fekk ko fa ba génnaat bàyyi ko Ndar. Jaxasoo gi mu jaxasoo doomi Ndar yi, jaxasoo ko autorité yi nekkoon Ndar, looloo tax sax mu mën a am pexe ngir bu sëriñ bi waree dellusiwaat mu mën a fexe ba sëriñ bi ñibbisi. Ndax firnde li mooy autorisation bi jëlee sëñ Touba Gabon, mag ñi wax nañ ne Cheikh Ibra Fall la ko indi. Am na ci bopp sax wax nañ dëkk bi ñuy wax Kaaya. Kaaya ñu bëri xam nañ ko, fa la ko yóbbul autorisation boobu. Loolu nag da koo lijjanti ci tubaab yi, ñi nga xam ne amoon nag ñoom kóllëre ba loola sotti. Ndax Baye Ibrahima Thiam nee na bi nga xam ne Cheikh Ibra Fall nekk na Ndar te ku baax ki dem ci tukki bi, Yàlla dogal muy bay ay lujum ci tasineer gànjool, muy dugg si biir Ndar ñi di ko jaay. Tubaab bi ko génne woon dem na ba amoon tawat soo xam ne dañ ko ne lujum yi ngay lekk de xaw ma fu mu bàyyi ko, waaye muy wéral sa tawat. Bi mu laajee ñu ne ko ki nga génne woon fii daal sancal ko jaara tasineer mooy Baye Fall boobu, muy Cheikh Ibra Fall, moom moo koy bay. Mu dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall yendu jël ko. Wax nañ ne dafa mujjoon def fa weekend boo xam ne samedi ak dimanche bu jot mu nekk fa. Dem na ba yegg sax ci ne Dañ ko ne mënatoo am doom. Bi mu dikkee ci Cheikh Ibra, maam Cheikh ne ko danaa la ñaanal ci barkeb ki ngeen génn nga am doom, danaa la ñaanal ci barkeb ki ngeen génn nga am doom. Wax nañ ne doom jëm njëkk a am, maam Cheikh Ibrahima Fall la ko tudde. Loolu ngay dégg ñu naan gouverneur tubaab tudde woon na maam Cheikh Ibrahima Fall doom ca Ndar. Loolu archive indi na ko. Bi nga xamante ni bi itam Carpo dem na ba soxla mairie bi, Baye Ibrahima Thiam ne dafa dikk fi Cheikh Ibra na ko damay campagne te xam naa sa yitte jëpp mooy xam fu sa sang ba toll. Booba ku baax kaa ngi Gabon te kenn xamul ci sëñ bi dara. Mu ne ko soo ma jàppalee ba ma gagné campagne bi, danaa la fexe ba lijjantil xam la ki indil la dossier yu lay xamal fi ku baax ki toll. Cheikh Ibra Fall jël ku ñuy wax Mor Fall Fari boole ko tubaab bi, mu di ko campagne le ba mu yàgg. Tubaab bi dellusi fi Cheikh Ibra ne ko Mor Fall Fari de baax na loolu, waaye daal déggul tubaab. Maam Cheikh naa am Mor Fall debbo de dégg naa muy làkk, waaye xamul muy làkk. Ñu ne ko ah, moom de moom daa mel ne dégg na tubaab, ñu boole ko. Kon ñaar ñooñ ñoo doon campagne le Carpo ba mu gagné maire bi. Bi loola amee, comme tubaab du woor, mu daal di dellusiwaat ci maam Cheikh Ibrahima Fall, daal di nag ne ko nag comme lan la lañ waxante woon maa yow am na. Mag ñi sax wax nañ ne mas dikkoon na fi Cheikh Ibrahima yoon woo xam daf ko ne man kat Fall gisuma mbooloo moo may booleel, ndax ñaar rek nga ma booleel te man jàpp mu ne ñii mën nañ maa tax a gañe. Maam Cheikh ne la bu la ne ko bu la kenn wuteelul, xobi garab yi ci Ndar laay def ay carte def ko ci kees, laay soppi ay carte def ko ci kees nga gañe. Carpo moom maam Cheikh Ibrahima Fall keroog moo financé élection, moo ko taxaw itam ci Mor Fall Fari ak Mor Fall Debbo ñoom ko booleeloon. Ba loola amee mu gañe maire bi, daal di dem nag seet dossier yooyu xamal ne ku tedd kaa ngi Gabon, mu indi ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Baye Ibrahima Thiam nee na keroog bi Cheikh Ibrahima bi muy ñëw ci maam Cheikh, mi ngi fekk mu toog Cheikh Atoumane Diop, sëñ Modou Gueye Maro, sëñ Mat Gueye Banda, ku ñuy wax sëñ Bay Seck. Maam Cheikh Ibrahima Fall jàng leetar ba jox ko Cheikh Atoumane Diop mu jàng, mu jox sëñ Modou Gueye Maro mu jàng, mu jox sëñ Mat Gueye Banda mu jàng. Wax na ne sëñ Bay Seck daal ba mu ci jotee da koo daal di sàq mi war na ko. Cheikh Fall nag Babacar Seck, lettre bi sëñ Bamba bi nga lekk te noppee guma ca. Waaye wax nañ ne ay fan lañ ca teg mu faatu. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag daal di jël Abdoulaye Ndour ak ku ñuy wax sëñ Ibrahima Basel dëkkoon fii ci Ndakaaru ak Sëriñ Fallou Fall bo yobal leen Gabon, ñu fekk fa ku tedd ki Sëriñ Touba Cheikhul Khadim. At moomee la ko sancal fii ci Lambinaas, muy fii palais bi nekk tey, kër ngir bëgg bu sëñ Touba wàccee du tumuranke fu mu nekk. Cheikh Ibrahima Fall nag keroog bi Yàlla dogalee mu yëg ne ku tedd kaa ngi ñëw, muy le 11 mars 1902. Wax naa ne bi mu koy gunge ci tukki bi, Cheikh Ibra Fall nag xam nga moom daa musta gëm ne ku baax kee, maanaam tubaab yi yóbbu sëriñ bi. Baye Ibrahima Thiam ne suñ masaana waxtaan ci Ndar ba yegg ci si ne tubaab yi ngay jaxasoo Fall te ñu jël sa sëriñ bi dañ koy sànk nga yow nag foo toll di jëflanteeg ñoom, daf leen naa doom da ngeen a juum de. Cheikh Ibra Fall nee na sëñ Bamba yóbbu tubaab ci géej, waa tubaab yóbbuwuñ ko. Nee na fu mu bëggut a dem kenn du ko fa yóbbu. Moo tax bis ku baax ki demee, maam Cheikh moom xel mu dal la ci àndal. Kenn du dégg fenn ñu ne benn bur yu Baye Fall yi def nañ ko, wala maam Cheikh Ibrahima Fall def na benn activité wala dara lu nuru luy nuru ñaxtu wala doxu ñaxtu ci tukki sëñ bi, déedéet. Parce que xel mi ak xam-xam bi ak li ko Yàlla xamal ci ku tedd ki tax na xelam daa dal ci ne xam ne sëñ Bamba nee na fa mu bëggut a dem kenn du ko fa yóbbu. Te boo jàngee taarix di nga xam ne sëñ Touba sàkku ngir ñaan Yàlla ànd ak tubaab yi génn, parce que sëñ Moussa Ka nee na bu du woon ak demam gi kon wolof nasaraan te kon billahi ñëpp dem niiraan yi. Kon tukki bi moo sabab lépp tey, moo tax ñuy noos lii fi am lépp, tukki bi sëñ bee ko sabab. Cheikh Ibra Fall nag waxoon na ko ne ko Mbàkke maa gëm sag dem gëm sag dellu si, Mbàkke maa gëm sag dem gëm sag dellu si. Kon xam na li xew. Moo tax bi sëñ Touba ñibbisee nag, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko tertu, fekk jëndal na ko kër fii ci Lambinaas, daal di ko koy dalal, dalal ko fa nag, wàcce ko fa. Fekk booba loolu it mag ñee ko nettali, nee nañ keroog tertu ba xumu na loolu. Am na ci photo boobu sax boo gisee 1902 la woon, sa am Cheikh ma ngi ko photo woo foofu ci port bi, ànd ceeg Beles Diagne ak ñoom Ngalandu Diouf ak mag ñi nga xam ne ñoom la woon. Ndax booba Cheikh Ibra Fall yëg na ne sëñ baa ngi ñëw, mu taxaw ngir di ko tertu. Sëñ Moussa Ka nee na keroog bi sëñ bi wàccee daf ko teg ci gannaawam ndaw ak moom Lambinaas. Lambinaas mooy fii palais bi nekk tey, lu ko ëpp sax li ko wër lépp ca la bokkoon. Sa borom dogal nag maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina nag def yitte ci màggal gi nga xam ne ku tedd ki moo waxoon ne su dikkee te su dikkatee nañ ma ci sant le sa borom. Cheikh Ibra Fall mas naa wax ne ndigali sëñ Bàmba yi de ñaar yii, muy màggal gi ak jumaa ji. Cheikh Ibra Fall nee na luñ leen ci sant bu ngeen ko mënee na ngeen ko def, bu ngeen ko mën na ngeen ko jéem. Waaw, mag ñee ma ko wax de, nee nañ Cheikh Ibra Fall ne ndigaleel sëñ Bàmba yi ñaar yii, muy màggal gi ak jumaa ji. Cheikh Ibra Fall ne luñ leen ci sant bu ngeen ko mënee na ngeen ko def, bu ngeen ko mënul na ngeen ko jéem. Moo tax mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall, mboolem seexi maam Cheikh Ibrahima Fall, mboolem taalibe yi, Su màggal jotee, ñoom nag dafa am nu ñuy màggalee. Ni ñuy màggale mooy dañuy waajal nag yi ak gàtt yi ak ganaar yi, yóbbul ki fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim, ngir gan yii ñëw fi moom man a, ndax màggal gi bernde la, ñu mën leen cee berndeel ba noppi, ñu soor door a nag saña wuti ñoom luñ màggalee. Ñun sañu ñoo yeew nag mbaa ganaar. Ñun njabootu Cheikh Ibra nag laa wax de, sañuñu ko lu dul dañoo jël li sëñ bi war a màggalee ba yóbbul ko ko ba noppi, door a sañ a màggal nag. Ndax Cheikh Ibra Fall kat, bala muy def dara ci këram, day fekk sëñ bi def ba noppi. Su sëñ bi defee sax, bu amul mën na koo defaaleel, ndax sëñ bi moom ku mu def defaaleel la. Waaye ñun bala ñuy jéem a def dara, dañuy jël lañ war a màggale, la ku tedd ki war a màggale, yóbbul ko ba noppi. Moo tax Serigne Cheikh Jëm, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, fii may wax ak yéen, mi ngi dajale nag yi ak gàtt yi ak ganaar yi, yóbbu ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, ngir lu jëm ci màggal gi nga xam te ne bii Cheikh Ibrahima Fall mooy waajal ay nagam ak i ganaaram. Lépp lu sëñ Touba wax ne bernde la, mooy ganaar ba ci gëléem. Maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Jëmm mi ngi koy waajal ngir yóbbul ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ba noppi nag door a saña nag wut lu mën a màggale. Loolu mooy màggal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni ñuy màggale ñoom mooy waajal addi yi jëm ci ku tedd ki di Cheikh Mouhamadou Mountakha, di nag yi ak ganaar yi ak gëléem yi, ngir Cheikh Mouhamadou Mountakha moom mii sëñ Touba Cheikhul Khadim, te mboolem gani sëñ Touba yi di ko fekk si. Cheikh Ibrahima Fall war a waajal li sëriñ bi màggale ba noppi, doora nag saña wut lu mu màggale ci biir këram ak njabootam. Loolu laa doon leeral. Noo ngi sant bu baax tey gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
جاوبت بالفرقان ربي المعين ملأت ناسي وساسة العين.
Waa kër Khadim Diagne et fils, waa kër Khadim Diagne et fils di jaay bépp matériel de cuisine professionnel haut de gamme. Loo soxla ci lu jëm ci wàllug waañ, demal seeti waa kër Khadim Diagne et fils, di ay ndaw yu sawar di yëngu ci jaay lépp lu jëm ci wàllug waañ, di matériel de cuisine professionnel haut de gamme, lu jëm ci wàllu kuddu, paaka, fourchette ak yeneen jumtuwaay yu méngook jamono. Ku dem kër Khadim Diagne et fils ca marché Sandaga, di nga fa fekk jumtuwaay yu jëm ci wàllu table, ay matériel électronique lu ci mel ni micro-ondes, ay mixeur de jus, ay mixeur de légumes, ba si ay fer à passer électronique. Xoolal ma verre de boisson yi, marque boo bëgg, ay coups de verre français. Am na it ay service de table ci dimension boo leen bëgg. Am na tamit ay assiette de table, moo xam carré, rectangle, ovale, ba si ay support de porcelaine. Am na it yeneen article, moo xam ci wàllu matière plastique wala aluminium, di ay baraada yu yanj, ay glacière, ba si mouchoir à jeter, mouchoir à couleur, couleur boo bëgg, demal kër Khadim Diagne et fils. Am na it ay thermos yu inox, li ko tàmbalee 1 litre ba 16 litres. Am fa ay marmite, ay bool, lu jigéen di soxlawoo, demal kër Khadim Diagne et fils, da nga ko fa fekk ci qualité boo bëgg. Am na it ay poêle, ay plateau inox de toute dimension. Yéen ñiy jaayaat en gros, yéen ñiy détaillé, soxna yi bëgg a defar seen waañ, ay glacières yu mucc ayib ci ay marques yu baax. Mbokk yi, daw leen seeti waa kër Khadim Diagne et fils. Ñu ngi ca Dakar, rue 70 Abdoul Karim Bourgi. Seen numéro de téléphone di 33 822 73 11 wala 77 559 98 20, wala nga woo leen ci 76 345 61 61. Seen adresse email diagne50@yahoo.fr. Ak waa kër Khadim Diagne et fils, loo soxla ci matériel de ménage di nga ko fa fekk.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.